سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام. هديتي مجلة كل مليك كان منازعا وأزار مليك. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi am ba tey mbégte di leen dalal ci seen biir émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xasida Online, te ngeen mën koo jàpp ci www.xasidaonline.com. Ñoo ngi leen di nuyu kat di leen ziar. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongol ndongoy Abdoulaye Diop, ci xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam lëkkaloog Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di ziar kon te di leen balwaq, di leen dalal rek ci seen biir émission Daarul Xasanaat, di rafetlu ànd ak ngeen di ànd ak rajo Xasida Online, rawatina émission bi di tombi suñ bi, di fàttali tombi sëriñ bi, muy wax dëgg Yàlla Daarul Xasanaat. Kon ñaari fan yi ñu génn toppoon ngeen ñu jël ci tomb boo xamante ne ni tomb bu mag la, tomb bu yaatu la, muy tomb boo xamante ni wax dëgg Yàlla devise la, waaye tomb la boo xamante ni kenn ku nekk war na ko mën a def, jël ko def ko ci sa jëfe, jël ko def ko sa waajukaay. Muy tomb bi nga xamante ni rek sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila Cheikhul Khadim mas naa wax ni daal suñu boroom dama wooteloo, woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Dellu wax ni suñu boroom dama wooteloo, woote naa, ku wuy siwul wàcc naa, yaa ci des. Loolu rek nag wax dëgg doy na jàngat, loolu rek doy na fagaru, waaye jar na wax dëgg fëx foo tolloon nga yokk ko, foo tolloon sa góorgóorlu nga laxasuwaay waat, wutaat yeneen jumtukaay yu gën a sell, wutaat yeneen jumtukaay yoo xamante ni yu dëppoo ak liggéeyab Sëriñ Tuubaa la. Waaye it wax dëgg Yàlla fexe ba it taal xool ñi ngay àndal, xool ñi ngay toogandool, nday ndax it nag jataay boo ci toog rek du ñàkk loo fay jële, te it lépp loo xamante ni nii loo jële la ci yooyu jataay mi ngi mandargaw ci sa bopp, di mandargaw ci sa ruu. Ba tax na képp koy àndal daal noo doon koo xamante ni ko sóobu ci yoon sëriñ bi la, képp koo xamante ni sóobu ci yoon wi, boo ko mënee laabire nga dimbale ko, waaye bu féetarloo nag nga am fulla yi bàyyi ko fa te sóobu sa yoonu bopp. Ndax it nag dafa am ñoo xamante ni duñ dem te duñ bëgg it kenn ku dem. Ba tey rek ci boobu woote mel na ni tey jii li ñu gis rek mooy am na ñoo xamante ni tey jii ci seenum njàng mu rëy, waaye ci seen xam-xam bu bari, wala ci njàngum arab moo xamante ni rek ab langue la, maanaam kàllaama la, tax na ñu sukkandiku ca, xëy na mbirum philosophie la, ba tax ñu naan Am na ci ñoo xamante ni dañoo dàq sax amuk, maanaam waralu amuk sëriñ, ba tax na nee nañ daal ñoom dañuy jokku directement ci yonent bi wala dañuy ber seen yoonu bopp. Ba tax na li nga xamante ni moo di sëriñ si, ñoom xeeb nañ leen, xeeb nañ li ñu nekk, ba jàpp nañ ni ber seenu yoonu bopp moo leen gën a jàppandil ka ñu ni dañuy dem su ko jëbbul fenn ngir jëmmee suñ borom. Ba tax na loolu yi rek jaral na ma tey ji kon ma ci yenn gëstu yoo xamante ne rek def nañ ko, ma indi ci waxtaan woo xamante ni boroom xam-xam bu sell ba, boroom xam-xam bu tedd ba, muy Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu, Yàlla na suñu borom yokku leeram, taa suñ ci barkeem, amaloon na ko muy leeral lan mooy différence u jullit bi nga xamante ni daal dafa amub sëriñ ak jullit bi nga xamante ni dafa wax dëgg ni moom ci sallallahu taala alayhi wa sallam rek la aju. Lan mooy différence u ñaari nit ñooñu? Maanaam ñaari jullit a ngi ni, benn jullit bi am na sëriñ, jébbalu na, keneen ki moom nee na ab jullit la waaye du jébbalu. Lan mooy seen différence? Lan moo leen wutale? Loolu tey jii kon du ñu def rek lu dul wëlbati laaj bi, seet ko ci yenn ci waxtaan yi nga xamante ni Sëriñ Sàmbay defoon na ko. Kon sama technicien bu jekkee rek ñu déglu ko lan la wax.
Bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ, am nañu bokk lu ñu bokk, am lu ñu wuute. Li ñu bokk mooy al amru wan nahyu, ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir. Li Yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu, ñoo ko bokk leen. Li Yàlla tere lépp ñu wattu ko, amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu. Loolu moom mooy li dajale jullit ñépp bu ñu dee jullit yu baax. Sëriñ bi, xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala dafa wutale jaam ñi. Sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek, woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari. Kii jóg bëgg jaar ca yoon woowa te amul tegtal, faw mu laaj tegtal. Léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi, ñu làkk wërale ko, di ko suuxat, di ko jubbanti, ak garab gi nga xam ne dafa sax ca àll ba, bu kéwél gi ñëwee lekk, bu nag wi ñëwee xoof, bu ngelaw li ñëwee daaneel, bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko. Ñaari garab yooyu lu ñu wuute. Nu seet itam ñaari der yi, der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos, ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo, nu ñu wuutee. Léegi sëriñ nii la. Sëriñ mooy ki lay jiite, di la xamal li baax, di la wattandikoo loolu bon. Sëriñ nag niñ ko waxee rek, sëriñub jàngale dafa am. Kooku bu la jàngalee wàccoo naag yow, li ci des sa coobareel boppa, yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe. Sëriñ tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam, mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu, dina digal na ngay jaamoo, ndax gannaaw fooxa kulli zi ilmin alimun, xam-xam du doy te du jeex mukk. Ki nga xam ne njëkk laa jaar ci jaarin wi ngar jariñu ca expérience am ba, maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi. Yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne bidayatul nihayatul faqih bidayatul faqir. Ndax Limaam al-Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la, am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo, moo di yëqudaat yi atte bu nit ñëpp juboon. Fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu, mooy waxuma muamalaat yi, mooy ibadaat yi, moom nit ñi luñ jub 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 duñu ay yonent, Yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi, faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi. Boo ko jàngee ci bind bi itam, comme ni ma ko waxoon ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal, bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la, no wàccoo na ak yow. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom, ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la, loo xam ne mun la ñàkk. Jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamal, xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge, bi mu alyawma akmaltu lakum diinakum, waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar, ñu jiital ko topp ci moom, lu mu tere ñu bàyyi ko, lu mu digle ñu def ko. Ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam alquran daf koo saxaloon, ni ki taaliful qulubi al muallafati qulubuhum.
Bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi, ni nga xam ne ci déggu boroom xam-xam yi ak seenu riir ak li leen Yàlla may, noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi, xam ne lii mooy ni nga xam ne ulama usul noonu lañ tëralee fiq, li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii, ba nga xam ne buñu dee ba àdduna wëlbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo nu xamal illa ak maalul ak sabab ak yooyu yëpp, ba nga xam ne bu ñu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite, ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul, faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu ñu xamul yoo xam ne ñoo nu koy xamal, am na foo xam ne ñoo nu fay tette. Bu fekkee ne loolu ñàkk na, faw daa dal di ñëw jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp, bu ko defee féewaloo teqalikoo wuute. Bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ, nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine, asraaru diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon, dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ, ba Sidna Omar daf ko daan laaj, maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am luñ la jagleeloon, lu la sa borom jagleeloon, ba nga xam ne dañ la koo nangul, ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ, fi ñu ne, fi ñu fa la tibbee, fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la, mooy bi muy jóg di seeti Sayyidatuna Ali ak Sayyidatuna Fatima, waxtu bi dafa jot nu dem kon. Waaw, naan leen ndax julli ngeen, julli leen julli guddi, mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara. Naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la la daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom. Foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ. Sayyidina Abdullah ibn Umar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ni'ma rajul law kaanu yusalli bil layli. Booba ba mu ko déggee dañatul di julli guddi. Am na si ñoo xam ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal na leen ay ñaan, maanaam sana leen ko te sawu ko ñeneen ñi, ñenn ñi mu digal leen lii digalu ko ñii, ndax xam gi mu xam ruuxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu, kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii, ñii mu ne leen sàkku xam-xam, ñii mu ne leen wesaare xam-xam, ñii mu ne leen topp sa waajur, ñii mu ne leen nangam. Xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom, loolu mooy rôlu sëriñ. Gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi, ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu, ñoo leen di jaarale yooyu. Bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu. Loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci, bu waxtu bi jotul woon daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci Sidna Abubakar ak Sidna Omar ak Sidna Ousmane ak Sidna Ali. Ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi, Alxasan al Basri yi ak fu mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu badar, melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp. Saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon, dañuy fekk circonstance yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind, duñu jot si loolu. Gën a dégg googu ñu nu gën a dégg diine, ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nan wala mboolem lu mu xam, ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy Alxuraan rek ak lu ci aju, mooy tere yi ak digal yi, waaye ci des yëpp nekkul lu war ci moom, dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko, bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal. Mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko loolu. La sëriñ ndax nee ñu ba mu demee ca Laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi, ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal, xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran, xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong ko war a xam, ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko ko mu xamal ko ko, bu ko gisul mu bàyyi ko. Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ci yonente bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa la ko, bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Seydina Abdullah Ibnu Abbas nee na Allahu lasi xalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir, bu ma ko firi woon wala maa dagg sama baat bi. Seydina Ali Zeynul Abidina nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka du Jahlin fa yaftasina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila li ma anta mimman ya'budu al-wasana wala istahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatun wa hasana. Nan tulli ci.
Jërëjëf sama technicien, waxtaan woowu am na solo, muy Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu. Loole rek leeral na ni ab sëriñ mënta ñàkk ci doomu aadama. Te it nag képp koo xamante ni rek nee nga man daal amub sëriñ, jàppal ni seytaane mooy sab sëriñ. Te it dana la noot, dana la maajloo, dana la def loo xamante ni nii boo ëllëgee ëllëg yaraange rek la. Waaye it ñu war cee jàngate ni nag sëriñ bi tam bu dee am nga sëriñ rek nag, bu sa xam-xam bari ba nga dikk def moroom sëriñ bi, waaye it bu sa amam bari ba nga dikk def moroom sëriñ bi. Ndax it nag gis nañ fi ñoo xamante ni seen am-am dana tax buñ dikkee léeg-léeg sax Ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo war a digal sëriñ bi, wala it jàpp nañ ni bu ndikkee ci sëriñ bi daal ñoom foofi ay catégorie dafay war a bari, ba tax na war nañ leenoo beral ay néeg, war nañ leenoo beral ay teraanga, bàyyi yeneen taalibe ya. Loolu it nañ ci bàyyi xel te xam ni ab sëriñ mooy xalifa yonent bi ci kaw suuf, mooy ki nga xamante ni daal moo dox sa digg suñu borom. Kon it nag am na nuñ koy war a jàppee, ba tax na képp koo xamante ni tam yaa ngi woote ni Sëriñ Tuubaa mooy sëb sëriñ, wutal fexe mandarga yi nga xamante ni daal ña ko toppoon, muy ña nga xamante ni ñi sosoon ci moom rek am nañ yooyu mandarga, nga fexe caa roy. Ndax it léegi li ma leen di wax, Cheikhul Khadim ëpp na, nañ xool ci mag ñi nga xamante ni toppoon nañ ko rek, kenn ku ne war ca mën a roy kenn, war ca mën a def muy sa royukaay, ba xool la nga xamante ni daan na ko daan jëfee. Bu dee mënoo ko it nga jëm ko roy, ndax it kenn ku ne sëb sëriñ mën na laa gën, waaye sañ nga ko roy. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Sama technicien, maa ngi lay gërëm daal ci son boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla andi nga ko, mu tooyal xol yi, te xam ni borom xam-xam bu sell boobu bu dee moo tax wax loolu yi. Kon nag keneen bu nu kenn jaayum njàng dañu wax ne daal ñoom ajuwuñ ci kenn, dañoo ber seen yoonu bopp. Te it kenn ku ci nekk sax am nga looy xool, am nga looy roy, kon la ngay roy rek mooy sëb sëriñ. Yàlla nay lu baax, Yàlla nay ku baax. Kon ginnaaw waxtu yi dañoo dab, ma gërëm ki nga xamante rek àndaloon naa ko démb ci waxtaan wi, muy El Hadji Mouhamed Fadel Cissé ci Touba Espagne. Mu doonoon koo xamante ne daal ku jàppandi la, ku am pasteef la, ku dogg la ci wax ji, ngir mën a laabiré lépp loo xamante ni rek ñun ñëpp war nañ ci mën a jariñu. Waaye li ma leen waxoon rek ni leen rajo Xassida online mi ngi fi di ëlleer ci toolub Serigne Touba, di ëlleer boo xamante ni daal buñ war a nàmm la, ñun ñëpp ñu war cee jàpp. Te it kon ma fàttali leen rek ñun ñi nga xamante ni dañ cee jàppandi, du xam-xam, duy martaba, du juddu, du lenn, waaye xanaa rek seen mbokkus taalibe, seen taalibe su ndaw a ndaw muy ndongal ndongo yi féetewoo Càmm Baye Fall di Baye Fallu rajo bi, ñoo ci nekk rek jàppandi ci. Waaye képp koo xamante ni rek disponible nga, waxe ji mate ko, disponible bi mate ko, jot gi mate ko, boo dikkee rek ñu jox la bagage yi nga seen liggéeyal Serigne Touba. Ndax noonu loolu dongoo ñu fi bàyyi, amut lenn loo xamante ni ñu ngi ci wut lu dul rek ngërëmul Cheikhul Khadim, waaye rek ngir ñëpp mën a jariñu, loolu rek moo ñu fi bàyyi. Waaye kon li ma leen ko wax rek du xam-xam boo xamante ni xam nañ ko wala am nañ ko. Kon rek ma fàttali tomb bi nga xamante ni moom lañ doon jàngat, mooy sunu sang, sunu sëriñ, sunu wësale, sunu yaakaar Cheikhul Khadim. Mas naa wax ni daal suñ borom dama wooteloo, woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Suñ borom dañoo wooteloo, woote naa, ku wuy siwul wàcc naa, yaa ci des. Yàlla nañ bokk ca ña nga xamante ni ñooy wuy si, taxit rek bu ci desee sunu mbir ñoŋ, bu ci desee rek sunu mbir baax. Kon maa ngi leen jox daje rek beneen émission ci Daarul Xasanaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. دل